Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu war a dalee tey wala qad ustuhzi'a bir rusulin min qablika fa haaqa billazina saqiru minhum maa kaanu bi yastaxzi'un. Foofu lañu war a dalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkk daan nañ ko saboote, di ko xéjjët. Yàlla na ko na nga muñ liñ lay saboote ak xéjjët yiñ lay xéjjët, ndax yonent yi la njëkkoon daan nañ leen saboote, daan leen xéjjët, waaye dañoo muñoon ba Yàlla wàcce mbugal ma rek sa ñe leen saboote ak ñe leen doon xéjjët. Yow it su fekkee muñ nga ñi lay saboote ak ñi lay xéjjët yépp, Yàlla dana wàcce ci ñoom mbugal. Moo tax Yàlla neen wala qad ustuhzi'a, yejjitoof na, bi rusulin, ci ay ndaw, min qablika, li la njëkk yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa haaqa, daa di wàcc, billazina, ci gaañe nga xam ne saqiroo, ree nañ, minhum, ci ñoom, maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ, yastaxsi'uuna, di yëjët bii ci moom. Yonent bu Yàlla moo sa yónni rek, aw nitam nekkoon nañ da ko xéjjët, maanaam di ko saboote, mais Yàlla day mujj rek wàcc buggal sa ña ko doon saboote. Moo tax Yàlla wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ko bu la waa Màkk yëjjitee di la saboote it, bu mu la naqari, ndax ñi la njëkkoon ci ay yonent yëjjit nañ leen, saboote na leen, waaye ñi leen doon xëjjat da leen saboote, man Yàlla maa leen buggal. Yow it ñi lay xëjjët di la saboote, ñoom ñëpp daa leen buggal. Loolu jeex. Yàlla nee na xul, waxal yow Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen waa Màkk, man a an ana kan yaglu ukum moo leen di wëttu bi layli, ci guddi gi, wa nahaari, ak bëccëg gi. Ana kan moo leen wëcc ci guddi gi ak bëccëg gi? Kooku dee du benn yàlla ku dul Yàlla ji nga xam ne mooy xeew ñu jaamu ko. Yàlla mooy wëttu jaamam yépp, moo xam heure guddi gi la, moo xam it heure bëccëg bi la, Yàlla mooy wëttu ñépp. Moo tax mu ne xul, waxal yow Sidina Muhammad, man an kan yaglu ukum moo leen di wëttu yéen xéeféer yi, bi layli, ci guddi gi, wa nahaari, ak bëccëg gi, minar raxmaani, tukkee ci mbugalam Yàlla. Maanaam mbugalam Yàlla su fekkoon ne ñëwee na leen bëccëg wala mu ñëwee leen gudd, ana kan moo leen ci mën a wëttu? Kenn mënu leen ci wëttu. Ba li fi nekk hum ñoom xéeféer yi moxori doona way du moxoyu leen an zikri rabbihim, wëlis ñuy fàttaliku seen borom. Waaye su fekkoon ne ñu ngi fàttaliku seen borom jamono ju ne, konoon weddi gu tar gi duñ ci nekk. Te Yàlla moo leen di wëttu guddi, moo leen di wëttu bëccëg. Yàlla mooy wëttu jaam ñëpp guddi, mooy wëttu jaam ñëpp bëccëg. Waaye Yàlla waxaat leen ne leen su fekkoon ne nar naa leen a mbugal, ana kan moo leen mën a wëttu ba duma leen mbugal? Moo xam guddi la, moo xam bëccëg la. Mooy xul, waxal man ana kan yaglu ukum moo leen di wëttu bi layli, ci guddi, wa naari, ak bëccëg, mina rahmaane, tukkee ci mbugalam Yàlla. Mbugalam Yàlla bu naroon a wàcc seen guddi wala mu nar a yaa wàcc seen bëccëg, amul kenn ku leen mën a wëttu bu mbugal mi du wàcc. Ba li fi nekkum ñoo xéeféer yi moo xori doona way du moxoyu lañ an zikri rabbihim, walis ñuy fàttaliku seen borom. Ñoom de ñu ngi ci kéeféer gi rek, nuur ci continuer ci. Am lahum dam ndax dafa ñeel xéeféer yi aalihatun, ay yàlla, tam nahum, yàlla yoo xam ne dañ leen a tere, min duuni naa, yu bokk te ñun Yàlla. Maanaam ndax dafa am yàlla yoo xam ne Mën nañuy tere xéeféer yi, maanaam mën na leen a protéger ci ñaawteef yi leen di dal. Déedéet, lu amut. Yàlla rek moo leen mën a protéger ci ñaawteef yi leen di dal. Nit ku nekk la koy dal ci ay ñaawteef, ku ko ci mën a protéger du kenn ku dul suñu borom, waaye du xërëm, du leneen. Moo tax mu ne am lahum, ndax dafa ñeel yéeféer yi aalihatun ay yàlla, tam na xoom yàlla yoo xam ne dañ leen tere min dooni naa yu bokk te ñun yàlla. Déedéet, loolu xamut. Xërëm yi laa yastatihoona mënu ñoom xërëm yi nasra anfusihim, dimbale seen bopp. Xërëm mënta dimbale boppam sax, ndax koo xam ne fa mu taxaw la taxaw, mënta yëngatu, mënta raf, kooku mënta dimbale boppam. Wala hum déet ñi jaamu xërëm, gis nga de, yusaboona ñu leen di garanta fa yàlla. Ñi jaamu xërëm, kooku amul kenn ku leen mën a garanta ci yàlla de. Ñun moom safar rek moo leen ñeel. Yàlla nee na balli fi nekk mattax naa xéwalal nañu yàlla haa ulaay gaa ñii di waa màkk, jox naa leen xéwal gu bari, may leen ay or, may leen jama, may leen pétrole, may leen xalal yu bëree bëri yu kenn mënta wax. Wa abaahum ak seen baay it jox naa leen xalal yu bëree bëri. Hatta taala ba yàgg alayhim ci ñoom waa màkk al umru dund ba. Mu dama leen xéwalal, xéwalal seen baay ñu dem ba dund bi yàgg si ñoom, ñu far daa di xoru, xoru daa di weddi yàlla. Xéwal nag yàlla joxut ko kenn pour nga weddi ko, daf la ko jox pour nga sant ko si kay, waaye duut pour nga weddi ko. Waaye yàlla nee na bi ma leen xéwalee nag, xéwal seen baay yi, may leen fanu gudd gudd, mujj nañ dem ba xoru, commencé di weddi suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu jeex. Ñu war a jàng aay bi mooy afala yaraw na anna naati arda nanqusuha min atrafiha afahum xaalibun. Afala yaraw na kanaa xamuñ ñoom xéeféer yi, kanaa xamuñ anaa naka ñun yàlla naati dañu dikkee arda suuf si, nanqusuha ñuy wàññi suuf si, min atrafiha tukkee ci petu suuf si. Afahum ndax ñoom boobaa xaaliboon ñooy way gañe? Déedéet, jullit ñi moom ñooy gañe. Waaw, ñu ne yàlla nan lay wàññee suuf? Ñu ne suuf kay duutul luñ mën a wàññi. Yàlla sax tëliwut ko waaye du ko wàññi. Waaye wàññi suuf mooy kéeféer gi nga gis mu tasaaroo, day dema dema dem ba sa kanam di jeex par ndànk-ndànk, di jeex par ndànk-ndànk, di jeex par ndànk-ndànk, ba ñëpp rek daanaka mujj nekk ay jullit. Loolu mooy wàññi suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy xoote Màkkatal Mukarrama, am na ñoo xam ne gëmuñ ko woon. Même Màkk sax am na ñu ko fa gëmutoon. Bi mu gàddayee dem Madinatul Munawwar, am na ñu ko fa gëmoon, waaye am na sax ñoo xam ne gëmuñ ko. Waaye yàlla nee na may wàññi suuf rek, maanaam may dindi si yéeféer yi di ko yokkal ba mujj rek lépp di daanaka di jullit. Fi ne nii daanaka réew bu wër Màkk wala mu wër Madina rek nekkoon réewu yéeféer, tey réewu jullit la. Loolu la namm si wàññi gi, waaye du wàññi suuf carrément. Moo tax mu ne afalaa yaraw nag naa xamul anaa naka ñun yàlla naati ñooy dikkee arda suuf si, nan xusuhaa ñuy wàññi suuf si min atrafiha tukkee ca peti suuf. Afahum ndax bu waa ñoom yéeféer yi xaali boona ñooy way not? Déedéet, jullit ñi ñooy not. Qul waxal yow Muhammad, innama duma lurul unzirukum, maa ngi leen di waar yéen waa Màkk. Waaye nag li ma leen di waaree bil wax yi ci wax yu la. Waaw, waaree huma leen wax joo xam ne su ma bànneexu bakkan la. Li ma leen waaree wax yu la. Ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon li ma leen waaree nii te muy alquran jii, dañ ma koy waxu wax yu. Yàlla moo ma ko wax yu ci làmmiñu Seydina Jibril alayhi salaam.
Dégg nga de? Alaa ma ko waxyu. Dégg nga de? Kon alquran wax yu la. Loo teg? Waaye nag wala yusma deefu dégg summu aji tëx duha xoote isama jamono ja nga xam ne yunsuruuna ñu ngi leen di waar. Xéeféer yi nga xam ne dañoo tëx, nga xam ne mënuñoo dégg xoote bi Yàlla, buñ leen di waar, ñuñ moom mënuñoo fexe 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 ba dégg alquran, duñ ko dégg moom. Moo tax mu ne wala yasma du dégg zummu aji tëx adduha xoote isama jamono ja nga xam ne yunsuruuna ñu ngi leen di waar. Yéeféer jamono juñ leen waar duñ mën a dégg xoote, ndax seen nopp yi dafa tëx, mënuñoo dégg alquran. Te wala in masadhum bu laalee xéeféer yi nafhatun ak huppin min haasa bi rabbika tukkee sa mbugalam borom, la yaqoolun na dañuy wax ñoom yéeféer yi yaa way la naa toskare ñeel nañu, inaa naka ñun ku naa nekk nañ saalimiina di way tooñ. Mbugal mu ndaw rek bu wàccee si ñoom, loolu ngay dégg ñuy wax di caali naan yaa way la naa inaa kunaa zaalimiin. Ñoo fi gën a ragal. Ay bii ñu bëgg jàng nag mooy wa naddu almawazina alqist li yawmil qiyaama, mooy aay bi nga xam ne moom la Yàlla mujj wax ak waa Màkk si saar wi. Dégg nga wax ji de, mooy aay bu Yàlla mujj wax ak waa Màkk si saar wi. Yàlla nee na yowmal qiyaam wa naddoxo danaa tëral man Yàlla almawaasina baskil alxista baskil yu màndoo màndu li yowmil qiyaamati ñexeel keroog bis pénc. Bu ma ko tëralee nag falaa tus la mu deefu tooñ nafsun benn bakkan say an ci dara. Loolu mooy lan? Képp ku nekk buñ peese sa jëf duñ la ci tooñ dara, maanaam sa jëf ji buy jëf ju baax duñ ci wàññi dara, buy jëf ju bon it duñ ci yokk dara. Mais buy jëf ju baax moom am ak na dañ ko yokk, ndax xasanatu bi am saaliha lay nekk. Moo tax mu ne falaa tuzlamu deefu tooñ nafsun benn bakkan say an dara. Wa in kaana ndem dafa nekk moom jëf ji misqaala habbatin di màndaxaanteeg pepp min xardalin ci dugubu picc. Maanaam jëf ji nga jëf donte dafa tolloo dugubi picc, mooy dugub pepp dugub boobu picc mi di for, donte li nga jëf noonu la tollu yoomal xiyaam. Ah, tey naa dañ dikkee ñun Yàlla bi xaa si jëf joj. Ah, kon jëf lu mu tuuti Yàlla dana ko génne. Wa kafa doy na binaa si ñun Yàlla xaasi bii na way réglé. Képp kuy réglé wala ngay calculer ñoo la dàq réglé. Ñu ne lan moo tax Yàlla def wa naddo almawasin, danaa teg baskil def ko jamoo, mu mel ni yoomal xiyaamati daay xam ay baskil, déedéet, benn baskil rekk fay nekk. Waaye lu tax mu jamoo ko fii nag, jëfi doomu aadama yi bokkuñ, dañoo bëri te wuute, xeet yi it bokkuñ, dañoo bëri te wuute. Loolu tax mu wax war na doxal mawaasiin, waaye mawaasiin gi du jamoo mufrad la, naa teg baskil. Baskil bi bu ko tegee jëfi lu ñu bëri bëri yépp la ñuy tegandoor, bu peesee ku si ne xam li nga xam ne moom nga xam. Kooku suñ borom rek ku man. Moo tax mu ne wa kafa bina haasibin. Léegi nag saar wi li taxoon ñu tuddee ko anbiya ñu ngi ci soog a hegg. Saar wi ay yonent lañ ko tuddee, li taxoon ñu tuddee ko ay yonent ñu ngi ci soog a hegg, ñu ngi bëgg a dugg si yonent yooyu di jàng seen xissa. Dégg nga wax ji de. Wala qad aataynaa jox nañ ñun Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa, wa Haaruna ak yonent Yàlla Haaruna, alfurqaana, téere bu ñuy wax Tawraat. Tawraat boobu de wa diyaa an leer la lil muttaqiina ñeexel ñi ragal Yàlla, waaye wa zikra waar la, wala wa zikraan waar la lil muttaqiina ñeexel ñi ragal Yàlla.
Tawraat ñu ngi ko jox yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haarun, ndax ñoom ñaar Yàlla daf leen boole yónni leen. Ci kan la leen yónni woon? Muy Firawna ak aw nitam. Mais yonent Yàlla Muusa lañ Yàlla njëkk def yonent, na ko isab ilal Firawna innahu taqa. Waaye yonent Yàlla Muusa moo damaane si borom bi pour mu def yonent Yàlla Haaruna muy yonent moom it, ndax ñoom ñaar ñu mën a ànd. Tax mooy wajxal nii, wajxal lii wasiran. Kooku mooy yonent Yàlla Haaruna. Bi ko Yàlla def yonent, moom yonent Yàlla Haaruna boobu moom mu ngi Misra. Ah, yonent Yàlla Muusa mi ngi tóori Siina. Foofu la damaane suñ borom na ko defal Haaruna yonent. Haaruna fa mu toog ci Misra yëg ne moom Yàlla yónni ne ko, te Muusa seegu ci Misra. Da nga wax ji de. Moo tax mu ne wala qad aataynaa, jox nañ Muusa, yonent Yàlla Muusa, wa Haaruna ak yonent Yàlla Haaruna furqaan. Tawraat dañ ko tuddee furqaan. Wa diyaan ak leer la, wa sikran waar la, lil muttaqiina ñeel ñi sax tegal Yàlla. Tawraat dañ ko tuddee furqaan ndax tawraat day tàqale dëgg ak fen, kon dañ ko tuddee furqaan. Day tàqale diggante lu dagan ak lu xaraam. Alquran it dañ ko tuddee furqaan ndax day tàqale dëgg ak fen, di tàqale dëgg, di tàqale kon dëgg ak fen, di tàqale it lu dagan ak lu xaraam. Injiil it dañ ko tuddee furqaan ndax day tàqale dëgg ak fen, waaye day tàqale lu dagan ak lu xaraam. Kooku mooy tawraat. Kon furqaan fii tawraat la fi. Ndax kon ñetti téere yi Yàlla wàccee te ñëw ci alquran yëpp, muy tawraat ak injiil ak alquran yëpp, bokk nañ benn tur muy furqaan. Bu ci ne tudd na furqaan, ndax bu ci ne li muy wax ak lay morom ko wax rek benn wax rek la. Dégg nga de, Yàlla nee na allazina gaañ nga xam ne yaxshawna ragal nañ wala dañ ragal rabbuhum seen borom bil xay bi ci lu fàddu. Te loolu mooy ragal Yàlla gi gën a jafe. Xoor ba bëccëgu koor, xoor ba bëccëg jot ci koor, nga mar lool, xiif lool, toog foo xam ne yow kenn rekk fa ne, lekku la naanoo. Kooku mooy ragal Yàlla bi la xëy bi. Mooy ragal Yàlla bi xëy bi. Dem gis ay milliards te barab ba nga ko gis mën nga ko jël te kenn du la wax dara, wala doo gis kenn ku la wax dara, nga ba ko fa ngir ragal Yàlla. Kooku mooy ragal Yàlla bil xëy bi. Naka noonu wéet ak jong ma mu sàkku la nga bañ a yegg ci moom te yéen ñaar rekk fa nekk, kooku mooy ragal Yàlla bil xëy bi. Bokk na ci ragal Yàlla bil xëy bi tamit mooy àdduna bii ñu ne gëm nañ Yàlla te gisaguñ ko, gëm nañ alquran mais alquran moom gis nañ ko, gëm nañ yoomal xiyaamati te gisaguñ fa dara, kooku ragal Yàlla la bil xëy bi. Gëm nañ safara it te kenn gisagut fa dara, loolu yëpp ragal Yàlla bil xëy bi. Xéwal ya nekk àjjana yu neex ya bëri yi da sax gëm nañ yëpp te pourtant kenn gisagut ci dara nag, lu yëpp ragal Yàlla bil xëy bi. Moo tax Yàlla nee na allazina gaa ña nga xam ne yaxshawna dañu ragal rabbuhum seen borom bil xëy bi ci fàddu, woom ñoom gaa yooyu de musfiqoona way tiit lañ min saati ci taxaw ak yowmal qiyaam. Taxawal yowmal qiyaam ëllëg dañ koy xalaat de, ndax bis la boo xam ne bu bàyyi xalaat la, bu bàyyi bu jar a xalaat la. Taxaw yowmal qiyaam ah jar nay xalaat. Léeg-léeg da ngay nekk ci àdduna rek di dund, dem ba sa kanam nga ne xërët, ñu ne ah anamu, ñu ne ah génn na jamono. Ñu ne fi ne lan mooy solution bi? Ñu ne ah kan sang bam set jullee gas ba mu xóot sul. Buy sa bàyyi noonu nga koy def, buy sa yaay it noonu nga koy def, buy sa doom noonu nga koy def.
Buy sa mbokk it noonu rek nga koy def. Kon bis boobu jar na tiit de. Te métti métti dee tegtal na la, tegtale ne na yoomal xiyaam lu méttee méttee fa nekk, ndax dee rek dafa métti. Zakratul mawt rek moo njëkk métti. Bi ngay sukkuraat bay waaji dee rek moo njëkk métti. Ak boo dee ba pare nag tëdd fa nga tëdd nag geng mënula dara, lépp loo def rek dañ la ko defal, foo xenu dañ la fa xenale. Ñu gas ba mu xóot dugal la ci bàmmeel boo xam ne fi nga tëdd mënoo fee buuse meetar, mënoo jëm ci penku bi, mënoo jëm ci xarfu bi, mënoo jëm ci suuf, mënoo jëm ci kaw, fi nga ne rek nga nekk. Tàngooru bàmmeel baa ngi fa, lëndëmaayu bàmmeel baa ngi fa, xaatug bàmmeel baa ngi fa. Lan moo mën a dimbale foofu nit? Mooy jëf rek ju baax. Sëriñ li muy foor foor mënu fa jëriñ ni dara. Li fa mën a jëriñ ji rek mooy jëf ju baax. Man amila saalihan gi Yàlla wax fa li nafsi wa man azaa fa alayha. Képp ku jëf lu baax, jëf ja moo koy jëriñoo. Fa li nafsi, gis nga laam googu, laam gi li intifaa la, pour jëriñoo. Waaye wa man azaa, képp koo xam ne dafa def lu ñaaw, kooku lu ñaaw lam def, fa alayha, dañ koy wàccee ci kawam. Kan luñu si Yàlla musal. Doomu aadama nag fii rek la mën a jëfee ci àdduna, waaye man tëddam yowmal xiyaam da jëf, ndax foofu du jëfukaay. Foofu du jëfukaay, fii mooy jëfukaay bi. Da nga gis benn jaam ci jaami Yàlla yi, sàgganewoon topp Yàlla trop, sàgganewoon jëf lu baax, sàgganewoon wax lu baax, ba dem ba dee, bañ dugal ko ci bàmmeel, wala mu dem ba yomal xiyaam. Bi mu gisee jëfam yu ñaaw yi bëri gi mu bëri, xëpp jëfam yu rafet, mu xam ne dañ koy mbugal, mbugal rekk fi sës. Mu ne: "Rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fii ma taraktu." Yàlla ne ko kalla. Kooku dana damaane si Yàlla ne ko: "Dama bëgg nga delluxaat ma ca àdduna, ma mën a def lu baax." Yàlla ne ko kàllaa, delluxaat ca àdduna kay mënta nekk. Àdduna maa ko deferoon te yàq naa ko, jeex na fi ne benn kër rek moo fi des, mooy yomal xiyaam. Ku fi indoon jëf ju baax ñu fay la ko, ku fi indi jëf ju bon ñu fay la ko. Mais delluwaat moom mënta nekk. Mais da nga gis koo xam ne dana ko wax ne: "Rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fii ma taraktu." Yàlla ne ko kallaa, dellu mënta nekk, dellu retour moom mënta nekk. Moo tax Yàlla ne ñi ragal, woom ñi ragal, musfiquuna, way tiit lañ, min saati, ci taxaw ak yowmal qiyaam. Loolu jeex. Waasa Alquran jii ñuy jàng, mu dalee Baqara ba minal jinnati wa naas, zikrun, Alquran ji waare la ci ku nangoo dégg nag waare. Mubaarakun, Alquran ji ñu barkel la. Anzalnaahu, ñoo ko wàccee ñun Yàlla. Yonent bi waxut ko de. Afa antum, ndax yéen waa Màkk, munkiruuna, way weddi ngeen loo al ñeel Alquran? Ah, déedéet. Kooku istifham inkaar la. Lu mu bëgg a wax mooy waru leen koy weddi, ndax du téere bu ñuy weddi. Ndax boo xoolee Alquran, malaaka mënul koy wax, jinne mënu koy wax, nit mënu ko wax. Nit lu mu bëri bëri xam-xam ak lu mu dégg-dégg luxo arab, manta fexe fexe ba indi benn aaya ci Alquran. Loolu moo lay xamal ne waxu suñ borom la. Te innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu la haafizuun. Yàlla nee na ñoo ko wàccee, ñoo koy wëttu. Alquran kenn mënu see dolli dara, kenn nit mënu see wàññi dara. Yàlla wax na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ko su fekkoon ne danga si yokk lenn, konoon sa buumi xol yi danaa ko dagg. Te buumi xol, koo xam ne dagg nañ sa buumi xol yi rek nga dee.
Yéefar yi doon nañ sàkku si yonent bi pour mu xam aaya yoo xam ne ci alquran mu changé ko, indee ko neneen. Yonent bi ne leen mënu ma koy changé, mënu changé ko, mënu ma ko, ñeme ma ko tamit nag. Kon zikrun mubaarakun anzalnaahu, ñoo ko wàccee ñun Yàlla. Afa antum, ndax yéen waa Màkk, munkiroona, way weddi ngeen loxo ñeel alquran, maanaam waru leen koy weddi. Kooku istifhaam inkaar. Waxoon naa la saar bi li tax ñu tuddee ko anbiyaa yi mooy xissatu anbiyaa yi dañ fi dañ dikki saar wi le. Jàng nañ fi sànq xissatu yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haaruna. Ñu war see teg xissa ban mooy xissa yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla nee na wala xat ci dëgg-dëgg aatay naa jox nañ ñun Yàlla Ibrahim rusduhoo njubam min qablu, li njëkk muy mësër. Ibrahima li njëkk muy mësoor mooy bi mu nekkee gune comme xale yii nii la ko Yàlla jox rusdu. Rusdu nag mooy lépp, ndax bokk na ci tur Yàlla yi ar rashid wana yàqi da nga ko fekk, bokk na ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ar rashid. Laay xama ndaw lu bëree bëri danaa ñaan Yàlla al li nga xam ne mooy rusdu, mooy njub. Yàlla nee na rusdu góog nit Yàlla yëpp soxla, man Yàlla ba ma koy jox yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahima mësoorugut, mu ngi xem ni xale yi le. Yonent Yàlla Ibrahima Yàlla gaaw na koy defar de. Moo tax mu ne wala qad aataynaa jox nañ Ibrahima rusduhu njubam min qablu, li njëkk muy mësoor. Wakku naa nekkoon na ñun Yàlla aalimiina di way xam bihi ci Ibrahima. Ak kurut Ibrahima tamit ni Yàlla xam na la. Fàttaliku leen is jamono ja nga xam ne xaala wax na moom Ibrahim li abihi ñeel baayam ba muy Aasara wa qawmihi ak nitam ña, na leen maa haasil tamasil, ana lan mooy estati yi ngeen taxawal, maanaam xërëm yi ngeen taxawal ñooy ñan? Ibrahima dafa fekk baayam Asar ak ay niti baayam wala ak ay nitam moom di jaamu li nga xam ne mooy xërëm. Ibrahima bi mu ñëwee nag ñëwul ñëw rek tëb wax la leen ne xërëm yi duñ Yàlla, dafa ñëw posé leen question ne leen xërëm yi ñooy ñan? Est-ce que dégg nga wax? Moo tax mu ne is jamono ñoo xaale wax na li ab yi ñeel baayam wa qawmi aw ak aw nitam ne ma haasihi tamasil, ana yan mooy yii xërëm estet yi taxaw ni ñooy ñan? Allati xërëm ya nga xam ne antum yéen xaaki fooy na way sax ngeen di jaamu laxa ñeel xërëm yooyu, ñii ñooy ñan? Loolu la leen njëkk posé question. Xaaloo gaa yi na ko ñii de ñun xamuñ sax ñu ñoom ñooy ñan. Wajjan naa fekk nañ abaana suñu bàyyi aabidiina ñuy way jaamu rek laa ñeel xërëm yi, ñun tamit ñu ñëw di jaamu xërëm yi. Xaala Ibrahima ne leen laqad kuntum nekk ngeen antum yéen ñii di jaamu xërëm yi wa abaakum ak seen baay yi ko daan jaamu ba dee, nekk ngeen fi dalaalin ci réer mu bii ni réer gu leer nag. Lii leen Ibrahima wax. Mais Ibrahima fii dafa indi ñaar, mooy li ñuy wax dilaalatu xawliya ak dilaalatu fixliya. Maanaam nit ki su fekkee da nga ko bëgg xoo ci Yàlla, da nga ko indil ñaari argument. Argument bu njëkk bi wax lay do, argument wu ñaareel bi moom du wax, du doo wax, jëf lay do. Ibrahima nag fii bi muy xoo nitam ñi indi na ñaari argument. Bu njëkk bi mooy xawli yu wax la, ak beneen boo xam ne fixliya la. Kon foog booy indi, booy xoo nit ki ci dara, Foog nga indil ko dilaalatu xawliya ak dilaalatu fexliya. Dilaalatu xawliya nag moom la ñuy jàng nii. Dégg nga de? Xaaloo gaa yi na ko a jixta naa ndax danga ñu dikkee yow Ibrahima bil xaq ci dëgg, am anta wala yow Ibrahima minal laa'ibiina yaa ngi bokk ci ñuy fo. Baat bi nga wax na ñun dañ réer, suñ bàyyi dañ réer, ndax da ngay dëggal wala da ngay kaf? Ibrahima ne leen damay dëggal kay, da ngeen réer, seen bàyyi dafa réer. Ay nag waaw, comme que dañu réer, suñ bàyyi réer, te yi ñuy jaamu ni nga ne duñ yàlla, léegi dañ bëgg nga indil ñu preuve si ne yii duñ yàlla, ak nga indil ñu preuve na kan mooy yàlla. Léegi nag Ibrahima indil leen ne dilaalatu xawliya. Xaala Ibrahima ne leen bal li fi nekk rabbukum seen borom, rabbu samaawaati mooy bosam asamaani juróom-ñaar, wal ardi mooy borom suufi juróom-ñaar, allasi mooy borom ba nga xam ne fatara wunna moo bind xërëm yi ngeen di jaamu nii. Wa ana man Ibrahima mina saahidiina maa ngi bokk si ñi seede ne ñi seede xalaa saalikum si yii, maa ngi bokk si ñi seede ne yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar, moo bind suufi juróom-ñaar, moo bind xërëm yi ngeen a jaamu. Lii mooy dilaalatu xawliya, lii la leen wax. Gaa yi ne ko ah, mu ne ko waaw. Ah, gaa yi ne ko waaw, kon baax na. Moo tax nit ki boo koy xool ci dara foog nga indil ko dilaalatu xawliya. Waaw, fii lii mooy dilaalatu xawliya. Waaw, wax na leen li ngeen di jaamu du yàlla, wax leen kan mooy yàlla. Waaye nit ki doo ko wax ne ko yow li nga ne du dara te mënoo ko indi leneen. Loolu kenn du ko def. Léegi mun indil, war leen a indil beneen li ñuy wax dilaalatu fexliya. Ibrahima ne watallaahi gëñ naa si yàlla, laa kii danaa damm man Ibrahima asnaamakum seen xërëm yi, baxda an tuwaloo gannaaw bu ngeen wanee gannaaw, baxda an tuwaloo gannaaw bu ngeen dëddoo mudd bi diine di wane gannaaw. Bu ngeen demee ba wane gannaaw danaa jël xërëm yii damm yëpp. Ba ko defee rek fa jaaluhum, Ibrahima mu jël xërëm ya jusaasan ñuy ay daggit daggit. Waaw, xërëm yëpp mu dagg leen ay daggit daggit, jël sémmiñ topp xërëm yi di leen daggate daggate. Dafa xaar moom Ibrahima ba gaa yi dem ca kanam place ba, mu rocceeku ndànk jël sémmiñam dem fa xërëm ya ne, jël xërëm yi di leen def ay dagget dagget ba mu des benn xërëm bu mag bi. Sémmiñ yi nga xam ne moom la doon dagget daggetee xërëm yi, mu jël sémmiñ boobu yëkkal ko xërëm bu mag bi. Fa jaalahum, Ibrahima mu jël xërëm ya jusaasan ñuy ay daggit daggit, ilaa kabiran, ndare xërëm bu mag ba, lahum ñeel leen. Lu tax Ibrahima def loolu? La'allahum xëy na gaa yi bu ñu dikkee yarji'uuna ñu dellu ilayhi jëm ci xërëm bu mag ba. Gaa yi dem ci grand place ba toog fa di naan ataaye, naan fa lëwal, naan fa deuxième, naan troisième, ne ah waaw nañ dem nag seeti xërëm yi léegi jot na. Bi ñëwee rek xool xërëm yi gis xërëm bu ci nekk ñu ngi ko def ay dagget dagget. Ñu xool xërëm bu mag bi gis moom mu ngi taxaw, ñu ngi ko wékkal benn sémmiñ. Xaaloo gaa yi ne man faala ana kan moo jëf xaasaa jëf ju ñaaw ji bi aalihatinaa suñu yàlla yi. Waaye suñu yàlla yi kan moo ko doon dagget daggetee nii? Ah, lii de jaaxal nañu. Ñun dañ demoon rek di naan ataay ñëw rek fekk fi lii. Ah, lii de garaaw di def lii de. Innahu naka moom la mina zaalimiina mi ngi bokk ci way tooñ yi. Xamuñ kan la de, waaye kooku de tooñ nañu. Léegi ñu commencé enquête kan moo def lii xërëm yi. Bi ñuy enquête nag, enquêteurs yi bi ñuy enquête nag, si ñi ñu doon enquête am lu ñu leen wax nañ ah ñun de am na ku benn xale boo xam ne déggoon nañ muy ŋàññi seen yàlla yi. Ay gars yi ne enquêteur na leen waa xale boobu nu mu tudd? Ñu ne ko xale boobu Ibrahima la tudd. Gars yi ne kon indi leen Ibrahima.
Da ngeen ko indi nag si kanam nit ñi ñëpp jàkkaarloog moom, ñu jéem koy enquête ndax moo deful lii wala deful lii. Xaaloo gaa yi wax ne ñañ doon enquête ñoo wax, ñu de sami'naa dégg nañ fatan benn xale yazkuruhum muy ŋàññi xërëm yi. Yuqaalu def na wax loo ñeel xale boobu Ibrahim, xale boobu di Ibrahima la tudd. Gaa yi nu ko ah, mu ne waaw. Gaa yi na waaw. Xaaloo enquête kat yi wax ne faatoo dikkee leen bii ci Ibrahima ala uxyuni naas ci kanam nit ñi, laalum xëy na nit ñi yashhadoona ñu seede ne Ibrahima moo def lii. Loolu lañ waxoon ne ñuy enquête, ñuy enquête it dem indi Ibrahima, ñu indi Ibrahima ci mbooloom ñu laaj ko. Xaaloo gaa yi na ko ah ant ndax yow Ibrahima faalta yaa jëf xaasaa jëf ji bi aalihatinaa suñu yàlla yi. Yaa Ibrahima, yow Ibrahima, ndax suñu yàlla yaa ko doon dagge daggatee nii? Mais Ibrahima ku garaaw la, ku am xel la. Xoolal dilaalatu fixliya bi mu indi fii rek. Ah xaala Ibrahima ne ma ne leen ba li fi nekk faxaloo jëf na ko kabiirum xërëm bu mag bi. Xërëm bu mag bii taxaw mooy jël xërëm yu ndaw yëpp dagga daggatee leen. Kabiirum xërëm bu mag bi xaasaa bii. Léegi nag fas aloo laaj leen yéen, fas aloohum laaj leen xërëm yi, laaj leen xërëm yi. Ibrahima wax leen noonu ne laaj leen xërëm yi in kaanu nem xërëm yi nekk nañ yantiqoona di wax. Xam nga lu garaaw ngi nii, lii mooy dilaalatu fixliya. Gaa yi nag bi Ibrahima waxee ne wax leen ak xërëm yi laaj leen, fekkee dañuy wax dañ leen tontu. Gaa yi nag dañ xaw a xam problème, xam nañ ne xërëm yi mënuñoo wax, ndax xërëm moom fa mu taxaw rek la taxaw, manta dem manta dikki, manta sëgg manta siggi. Ba Yàlla wax na la sax, wax na sax ne weñ bu naawoon dal ci xërëm am lu mu nangoo ci xërëm bi, xërëm bi mënu koy dab jël loola. Kon nag daxu fa taalibul wal matlub, kooku du Yàlla. Bu ko defee Ibrahima ne leen laaj leen gaa yi, laaj leen xërëm yi rek, fekkee dañuy wax laaj leen. Gaa yi toog, gaa yi da sa ngém ba sa kanam te xalaat rek. Fa rajaxoo gaa yi dellu ilaa anfusihim jëm seen xel, nga anfusihim fii gaa yi dellu seen xel, xalaataat xalaataat xalaataat. Bi ñu xalaatee xalaataat ba sa kanam daal, fa xaaloo ñu ne ñenn ñi wax ñenn ñi innakum naka yéen antum yéen saali moo ne yéen ay way tooñ de. Waaye xam ngeen ne xërëm du wax waay. Ah Ibrahima ne yéen a saxal ne xërëm du wax de. Waaye biñ gisee lii taxul ñu gëm Yàlla. Su ma topp gannaaw gu nukki soo ñetteef na leen xalaa ru'uusihim ci seen biir digg njëkk ga. Waaye ru'uus foofu doo ko firee njiit, taxul ñu gëm de. Gaa yi ne na laqad alimta xam nga yow Ibrahima ne maa haa'ulaa'i diir xërëm yi yantiquuna ñuy wax. Xam nga ne xërëm yi du ñuy wax, lu tax nga ñuy wax ñu leen a laaj? Ibrahima ne leen laaj leen rek. Bi gaa yi xamee nag xërëm yi duñ wax si lañ am problème. Ñun de ah ñun kay ñoon ñu li nekk moom la kenn xamul, di jaamu koo xam ne mënta wax. Boo ko laajee du wax, boo ko ñaanee du la may, boo ko xooyee du la dégg. Ñun kay ñoo am problème. Léegi Ibrahima dilaalatu fixli Yàlla la indil fii. Xaala Ibrahima ne leen comme que xërëm yi mënuñoo wax nag, ah afa tax bu doon ndax jéem ngeen a jaamu min dooni laay lu bokkut ak Yàlla maa loo xam ne laa yen fankum di leen jëriñ say an dara. Ndax da ngeen a jaamu loo xam ne du leen jëriñ dara, xërëm yi mënu leen a jëriñ dara. Wala yadrukum duñ leen lor tamin say an dara, mënuñ leen a jëriñ dara, mënuñ leen a lor. Ufin toskare ñeexal na leen lëkkum ñeexal leen wali maa ak xërëm ya nga xam ne tax bu doone yeneen ko jaamu min duunillaahi te du Yàlla. Afalaa tëqaloona kanaa du ngeen am xel. Ibrahima di laalatu fixliya bu garaaw la indi fii. Moo tax ñu ne nit boo koy xoo foog nga indil ko ñaari argument. Argument bu njëkk bi mooy dilaalatu xawliya, foog nga wax ak moom indil ko ay tegtal ci wax. Gannaaw bu loolu passé yi da nga ko indil li ñuy wax dilaalatu fixliya, mooy tegtal boo xam ne jëf lay doon mu soog a mën a gëm.
Ibrahima nag indil na gaayam ñaar yépp. Nee na gaay yi nag Ibrahima li mu def métti na leen lool. Ñu xool solution bu ne ci moom pour jéem ko koy def, ndax fi ne nii métti liñ def métti na leen, xatal na Ibrahima, xatal na leen. Ñu dajee nag ne Ibrahima mii daal lii solution léegi mooy ñu taal safara ba mu yànj, takk ñaari tànk yi, takk ñaari loxo yi, lal benn baas teg ko ci, beelaa beel ko, sànni ko ci safara si. Beelaa beel moom yaa naa saalum saalum xam na ko. Gaa yi takk loxo yi, takk ñaari tànk yi, teg benn baas bu ndaw teg ko ci, beelaa beel ko, sànni ko ci safara si. Waaye buñ ko sànnee taxul mu lakk de. Xaaloo gaa yi ne ah, li fi de, li fi lii solution bi de mooy xarriqoohu, lakk leen Ibrahima. Bu ngeen ko lakkee wanzuroo ngeen mën a dimbale aalihatukum seen yàlla yi. Bu ngeen ko lakkee ba mu jóg fi moom Ibrahima dundutut, waaye ngeen continuer di jaamu seen yàlla yi. In kuntum nam nekk ngeen faa ne di jëf loolu. Loolu de mooy solution bi. Gaa yi taal ba safara si yànji, ñu takk loxo yi, takk tànk yi, teg ci baas bu ndaw, beelaa beel, dugal safara si. Biñ ko dugalee safara si rek yàlla wax kon naa ñuy wax ñun yàlla, yaa naaru yow safara. Ah, keroog safara tiit na de, ndax safara yàlla nga ko soog a xoo, safara di parpare, ndax yàlla lépp lu mu bind rek xam ne lu mu wëlëranteeg yow, te amul benn mbindeef moo xam ne réeré nag suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla na ko yaa naaru yow safara bi. Safara xëyu, ndax yàlla lu mu xoo rek mu xëyu ko, moo xam lu xam làmmiñ la, moo xam lu xamul làmmiñ la, yàlla lu mu xoo rek dana ko xëyu ci mbindeefam yi. Safara xëyu. Yàlla ko kooni nekkal yow safara. Ñu ne safara kon dañ koy jigéenal ndax kooni la wax. Nekkal yow safara bardan di sedd guy, wasalaaman di jox jàmm xalal Ibrahima ci Ibrahim. Fii nag la borom xam-xam waxee ne yàlla bu waxoon kooni bardan, waxoon safara na ko seddal, safara si mën nay sedd sedd ba sedd bi sax moom mujj rey Ibrahim. Waaye daf ko ne kooni bardan wasalaaman. Biñ ko dugalee safara si Ibrahima lakku defu dara. Xam nga lan mooy lakk? Jéng yi ñu takkoon ci ñaari loxo yi ak jéng yi ñu takkoon ci ñaari tànk yooyu rek lakk. Ba may ak loolu amul lenn lu lakk si Ibrahima. Kooni yaa naaru, kon yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Moo tax xul naa ñu wax ñun yàlla, yaa naaru yow safara wi, kooni na nga nekk bardan di sedd guy, wasalaaman di jàmmal xanaa Ibrahima ci Ibrahima. Borom bi ne gaa yi wa araadoo namm nañ bii ci Ibrahima kaydan pexem rey ko, ci lañ nekkoon. Waaye fa jaal naahu mujjal naa seen pexe ma man yàlla axsariina ñuy way perte. Lañ bëggoon a def mujjuñ ko am, mooy rey ko. War na jëy naaw ñoo musal yonent yàlla Ibrahim, wa ñoo musalit Lóot, yonent yàlla mu Lóot. Bi leen musalee nag ilal ardi ñu ngi leen jëmee si suuf allati suuf sa nga xam ne baarak naa barkel na nañu yàlla fiihaa sa suuf sa lil aalamiina ñeel seen mbindéef fi jamono. Yonent yàlla Ibrahim yàlla musal na ko ci safara wi ba lakkut ko, waaye yonent yàlla Luut tamit yàlla musal na ko, ndax ba ñuy alak dëkkam moom ak ña ko gëm mbugal ma bokkuñ ci. Biñ ko musalee nag ci lañ wàcc ci suufu Saam. Yonent yàlla Ibrahima moo dem dëkk Palestine, yonent yàlla Lóot dem dëkk dëkk bu ñuy wax Sadum. Borom bi neen woo xam naa may nañ lahu ñeel Ibrahim Isxaaq, doom ji ñuy wax Isxaaq, wa Yaqub ak doom ji ñuy wax Yaqub, naafilatan mu nekk ndollal. Fii nag am nañ ci wuute.
Afa am ci ñu wax ci borom xam-xam yi ne Yaqub doomu yonent Yàlla Ibrahima la. Am na ñu ne déedéet, Yaqub mu ngi bokk sëtu yonent Yàlla Ibrahima yi la. Waaye nag suñ borom fii lii la wax: wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaqub naafilatan, muy ndollal. Ndollal googu nag am na ñoo xam ne dañ ne doomam spécial la, mais am na ñoo xam ne dañ ne Yaqub sëtu suñu maam Ibrahima la. Wa kullan, kuma ci ñoom muy Ismaayil ak Yaqub, jaal naa def nañ ko ñun Yàlla saalihiin, mu bokk ci way baax yi. Wa jaal naahum, def nañ yonent yi ñun Yàlla ay immatan, ñu nekk ay kilifa, ay immatan, ñu nekk ay njiit. Yax doonu ñuy gindi ñoom yonent yi bi amri naa, suñuy diina li, suñuy diina la ñuy gindi nit ñi de. Xoola amru foofu alquran, ñuy gindi nit ñi bi amri naa, ci suñuy diina. Tey amru alquran, amru yi benn bokk de sa morom lu ñuy firi te tëñ bëri lool nag. Waaw, xëy naa wax yi na ñun Yàlla ilayhim, jëm ci yonent yi, fiix la xayraat yi, jëf lu baax. Moo tax yonent mënta jëf lu bon, lu baax rek la mën a jëf. Wax yu ne leen nit wa iqaami salaati, ñuy taxawal julli. Yonent du ñàkk julli mukk. Waxi nañ ci ñoom it wa itaay zakaati, ñuy joxe asaka. Yonent xalal ju mu xam mu mat nisaab da ci génne asaka muy xàqu Yàlla, joxe ko. Wakaanoon nekkoon nañ ñoom yonent yi haa bi diina di way jaamu lanaa ñexel ñun Yàlla. Yonent boo gis Yàlla rek lay jaamu. Kon suñu tafsir foofu la yam. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.